Suñu borom setal. Waaw, ci barki Sëñ Fallou ba mu leer nañ. Waaw, ndax tuumal doomu aadama dafa doy waar. Rawatina lu jëm ci mbirum viol. Viol dafa doon loo xam ne doy na waar. Ku ne mën na ci bàyyi xel nag. Waaw, ndax tuumaal moom, tuumaal doomu aadama moom fekk nañ fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waaye nag day fekk nga tuumaal koo xam ne war nga koo tuumaal wala waroo koo tuumaal, ndax tey ni mu demee ak ni waa dëkk ba génne ak Sénégal lépp ñu di ci wax. Kon yaakaar naa ni bu doon loo xamante ni leerul ci sama jàngat ak sama gis-gis, pour man du nit ñi duñ ci sonn. Waaye nag dañuy bàyyi yoon def liggéeyam. Waaw, bu yoon def liggéeyam ba saytu ci, xëy na dina leen leeral. Waaye daal liñ ci wax daal ci mu bañ a gudd mooy ñu ngi koy ñaanal ci barkeb turandoom ak barkeb weeru rajab bii ñu ne. Bu dee defu ci dara, Yàlla na ci Yàlla jële fi mu ne ci bu gaaw. Waaw, loolu de lañ ci am luñ ci wax, te nag ñu bàyyi xel Yàlla sunu borom. Waaw, ndax tuumaal doomu aadama teg lu metti moom, ah, Yàlla di lu ñuy wax gëmul nelawul. Waaw, te Yàlla daal moo xam naa ni moom loo yéene nit safaan moom, Yàlla na la ko fay de. Waaw, te nag wax dëgg fa Yàlla moom tuumaal nit moom ci loo xam ne amul dafay waaw.
Sëriñ bi, ci dëkk bu xamante ni dafa dëgër, lan ngay dénkaat ndaw ñi pour ñu gën a xam fu ñuy teg seen i tànk, waaye aussi tamit gën a des ak seen ngor?
Ah waaw, dëkk bu dëgër bi da xam nga nag àdduna moom du chaque jour nag lay neex. Waaw, àdduna du chaque jour lay neex, te bésit du chaque jour lay neex. Waaw, sunu borom a ko bëggee nii. Ndax mbas amoon na fi. Yaakaar naa ni moo gënoon a métti. Daan confiné wu te doo génn. Doo doxi say soxla. Moo gënoon a métti lii fi am. Waaw, dëkk bu dëgër nag xam naa ni Yàllaa ñu bëgg a dimbali, suturaal ñu. Defaraat li nga xam ne mooy dëkk bi. Moo tax mu demee noonu, waaye nag jaamu Yàlla, xam ne Yàllaa fi ne te jiital ko. Pour man lu am solo la. Ndax buñ ko defee gëm naa ne liñ bëgg ci suñu dëkk bi dinañ ko am. Waaw, loolu laa ci am lu ma ciy wax.
Jërëjëf sang bi, Yàlla Yàlla def jàmm.
Amiin amiin. Waaw, xanaa di leen nuyuwaat rek, di leen ñaanal, di wax nag lii moom yàgg ngeen koo def. Moom ci kër gi ngeen bokk. Waaw, ndax Ba Oumar mii wax dëgg fa Yàlla yàgg nañ man ak moom. Kon ak yéen it ba ngeen fi ñëwee day mel ni seen kër la. Te fii it seen kër la. Waaw, dañ leen di ñaanal li seen télé yi ak seen site yi ngeen xam ni ci ngeen di suturluwoo, di ci dimbali waajur yi. Yàlla na leen Yàlla may lu ko fulk, ngeen am lu ci kaw seen njort, am fi ñuy dégg ci télé yeeg site yeeg ñëpp.
Waaye tamit bés la boo xamante ni dañ ciy fàttaliku Yàlla sunu borom. Tey sëriñ bi lan la yëg ci bésu ki nga xamante ni moo di maamam ji?
Waaw, ba sëñ Fallou moom liñ ci yëg mooy liñ ci daan yëg rek, ndax sëñ Fallou day koo xam ni moom mënuñoo wax ci moom te maanaam comme moom ni mu ko waxee mooy Sénégal. Waaw, ndax moom nit la koo xam ne defal na suñu borom ba jubóog moom ba Yàlla may ko loo xam ni ah may yi daal bari na. Waaw, ci sëñ Fallou moo waral rajab muy weer bu tedd, di weer bu baax boo xam ne ci lañ koy waxee ci la yonent bi rañaani woon. Ndax dañu moom sëñ Fallou nee na la yonent bi dañu lay mën a cëpp. Waaw, kon loolu mbir la. Waaw, kon daal Yàlla defal na ko loo xam ne jege na ko daal.
Aussi daan na ko fekk ak ki nga xamante ni moo di sa mag, doonoon sa xarit, doonoon kenn koo xamante ni ku sori woon la ci yow. Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moom mooy dogal, ñu nangu ay dogalam. Ren mu nekk 2 at yoo xamante ni yaa ngi koy màggal te gisoo ko ci sa wet. Sëriñ bi, ban manquement lay am?
Waaw, manquement bi moom bari na wax dëgg fa Yàlla. Waaw, manquement bi bari na ndax day koo xam ni sama baay la, jàppewu ma ko mag ndax moo ma yar def ni ma mel. Kon boo màggalee ñaari màggal Kazu Rajab te nekkul sa wet, te koo xam ne daanaka moom heure bii ngeen fi ne daan na fi ñëw, boo ko gisul dina am lu denc yow. Dina am it lu bari loo xam ne di nga ko manqué, di nga ko sentir. Waaw, sentir wéetaay. Waaye nag sant nañ ci Yàlla ndax li Yàlla bëgg la def. Te kenn du xëccoog moom. Waaye bu ñu soñoon day ànd ak ñun ba bañ doyal rek. Waaw, métti na, waaye nag sant nañ ci Yàlla ndax Yàllaa ko bëggee woon ni moo ko tudd. Moo tudd ne alaa kulli xaal sunu ànd ak ñoom ñun ak moom fii lay yem, li ci des nag ñun ñoo koy mottali. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom fa mu ne gënal ko fii, te barke maamam fekk ko fa, ay leeri maamam fekk ko fa, Ba li nga xam ni tàmbali woon na ko, Yàlla may ñu kàttan ak tawfeex ñun bañ àggalil ko ko ci barke Sëñ Fallou.
Ban genre kilifa la woon ci yow? Parce que am na ci lo ànd goo xamante ni yaakaar naa rek doonul mag ak rak, mais lu ku sori woon la ci yow, parce que ni ngeen daan ànde ak jàmm ji nga xamante ni moom nga daan dégager seen biir, lan moo ko waraloon?
Waaw, sama xarit la. Sama xarit la. Li tax bëgguma di wax ci moom, damay bañ a yàq interview bi, ndax xam nga nit koo xam ne ba ngay tut tànk ba ni ngay xàmmee li nga doon moo ko def ci yow. Mun naa ni baaw maar mii yu ci ëpp daan na ko fekkee. Waaw, kon kooku bu demee day am lu mu wàññi ci yow. Waaw, sama xarit la, sama xarit la, sama confident la, wax dëgg fa Yàlla. Féete woon na ma fu sori. Waaw, féete woon na ma fu sori, dimbali na ma it, jàngal na ma àdduna, wan na ma àdduna, teg na ma ci yoon. Waaw, moo tax waaw, Yàlla baax na.
Waaw, loolu.
Dinaa ci sawar a wax parce que tey jii nii xam nga nga nekk nga tudd Sëñ Fallou, nga ne ci jafe-jafe, ñu ne 5 ans lañ ko tëj wala du noonu. Atte ko, tëjaat ko 15 ans.
War ko tëjaat 10 ans.
Nit yi yëguñu, yëguñu, yëguñu ba weeru rajab fi ñu war a màggalee Sëñ Fallou, loolu tasaaroo. Kon xam ngeen ni borom màggal gi, barki Seydina Muhammad, dina ko teg loxo. Fi mu nekk lee mu génn fa. Bu soobee Yàlla, bu fekkee suñu borom li muy maye jeexut, bu soobee Yàlla dina fa génn. Te ñu ngi ñaan Yàlla it justice Sénégal mu def liggéeyam ci xale boobu noonu, Yàlla teel ko teggil natt boobu noonu, parce que metti na torop. Déjà nga nekk xale ñàkk yaay rek rek, ñàkk nga lu bari ci àddina. Waaw, bu ñàkkee tamit ñu xëy un bon jour tuumal la, parce que kenn xamul, Yàlla rek xam, kenn xamul moo def, kenn xamul deful. Dañuy waslu rek. Mais kaso nga tëdd fa un an rek, waxuma la un an, benn fan rek dafa metti. Ma sama laaj ñu tuumaal la loo xam ne defoo ko, tëj la si, ah, dafa metti. Fee ku fa demut, boo fa demee di nga xam ñi fa nekk li ñuy dund. Masamalaan nag yow xamoo ko ci benn fan ñu tëj la 5 ans ci xale bu ndaw. Loo xamante ne defoo ko, jugé la, tëjaat la yeneen 10 ans, mu war a nekk 15 ans nga war ko tëdd ci kaso. Gisoo ndey, gisoo kenn. Dafa metti. Ñu ngi ñaan Yàlla, man de maa ngi koy ñaanal Yàlla, Sëñ Fallou, yàlla na la Yàlla génnee fi nga nekk. Ci weeru rajab bi, ci màggal gii ñu nekk, ci barki Seydina Mohamed, yàlla na la Yàlla génnee fi nga nekk. Metti na trop, barki Seydina Mohamed. Képp ku ko dégg am nga loola naqari. Wax dëgg Yàlla, yàlla na la Yàlla génnee fi nga nekk. Te xam naa ni léegi mu am bu soobee Yàlla.
Sénégalais yu bari doon la xaar démb ca xewu Bass Thioung ba, ñi ne lu tax Awa Banaya egg siw fa. Sa relation Bass Thioung nan la, naka la demee?
Sam papa sax waale balaa may départ di ñëw fii, macha Allah, këram laa jaar, mu jox ma paas ne ma màggal ci jàmm. Bilaay wallaay, sam papa jooj tam maa ngi koy ñaanal bu baax, Mariasine may sa biir.
Non, c'est parce que dafa am problème ak Bass moo ko demul woon.
Macha Allah, waaw, baatu Yàlla yi.
Mais lan moo tax gisuñu la tamit réellement, bu fekkee da nga mën a empêchement wala boog parce que lii du mën a def yow boo ko leeralee si ñu mën a gëm lii moo waral lool.
Sam papa fa laa dem mu jox ma xaalis bu bari. Ñaanalal leen ma sam papa ji, Mariasine may sa biige. Yàlla na Yàlla guddal saw fan, Yàlla bàyyi la ak ñun ci barki Seydina Mohamed. Yaa baax sekk.
2025 bi mën nañ xaar borom kër ci yow wala?
Soobee Yàlla, Yàlla mën na lépp. Ñaanal leen ma rek, bu ngeen ma ñaanalee du ngeen ma tiitare ci net bi di ma wax lu ñaaw. Ngeen rafetal lépp mu rafet, parce que fii lu fi baax yéen a ko baaxal, lu fi bon it yéen a ko bonal.
Mais am na am na ko fi nekk.
bu ngeen ko baaxalee rek dina Ma ne lu fi baax yéen a ko baaxal, lu fi bon.
Awa, dama ne ndax.